Waarwi TV.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, te jiital ci nuyu bi ak ziyaara bi borom bërëb bi di Cheikh Mahamadou Lamine Cissé, di ko ñaanal sama borom defal ko tawfeex, sàmm ko, aar ko ba lépp lu muy yéenee ka naal sama borom yeggal ko gën ngaa rafetuk yeggal ci barke alxuraan. Jotaay bi miin nañ ko comme ni mu daan amee ci koor yi ko jiitu ak koor gi ñu nekk bañ tàmbalee ak léegi. Mu doon jotaay boo xam ne jotaay lu jëm ci wàllu diine la, waxtaan ci wàllu diine mbaa laaj ak tontu ci wàllu diine, rawatina nag wàllu koor. Niñ ko daan baaxoo defee rek, heure bu waree am ñu dalal benn ci kenn ci waa daara ji, moo xam ñi ci biir daara ji mbaa ñi nga xam ne génn nañ ci biti. Tey Yàlla dogal ñuy dalal kenn ci waa daara ji di Cheikh Mamadou Cheikh Abdou Lahad Cissé, doon ko ràññeeku lool ci daara ji, ku fi amoon taxawaay yu yaatu. Yàlla dogal mu yeewee ko ci daara ji ba noppi di wéyal liggéeyu daara ji, mooy fa mu nekk dafa samp daara. Tey moom moomu lañ dalal, muy ki nga xam ne nag ndaw la ci ndawul daara ji, juddoo ci dëkk bi ñuy wax Kër Mbay, Kër Mbay Gay ca Saalum. Foofa it la Yàlla dogal mu tàmbalee fi am njàngam. Foofu la nekk di jàng, fa la jàngee alxuraan, nekk it ci école yi, jàng ci école yi ba sori. Yàlla dogal ci atum 2012 mu bàyyee ko foofu ñëw fii ci daara ji, ci daara Cheikh Mamadou Lamine Cissé 5 bâtiment, tàmbale fi njàngum majaalisam. Fi la jàngee ba jàngee li ba jàng li doomu soxna yëpp baaxoo jàng, mooy tàmbali na dal na Laxdari yu jàng ba yegg xal yi, dal ajuru mi jàng ba jeexal alfiya, comme niñ ko baaxoo defee rek ci majaalis yi. Mu doon koo xamante ni jàmbaar la lool ci waar wi. Tey moom la ñu dalal, fas yéene ànd ak moom ci fatwa, ci ay laaj ak i tontu yu jëm ci wàllu diine, rawatina nag ci wàllu koor. Kon bu ko defee ñuy sàkku ci mbokk yépp rek ñu may ñu nopp, ndax kuy wax ku ne rek ku ko déglu la bëgg. Kon tey sunu gan mooy sëñ Abdou Lahad Cissé. Bu ko defee ñu daal di koy jox micro bi, moom it mu daal di présenté incha allah.
Auzu billahi min asseytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ridwanullahi taala ajmain. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen baalu àq. Jotaay bi mu ngi bëgg a diire, te di leen baal àq. Tey jiital ci nuyu bi ak siyaar bi nga xam ne mooy xalifa général kullu murid, Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké. Yàlla na ko saa borom sàmm te aar ko te yàggal ko fi ba mu matale lépp loo xam ne yéene na ko, naal na ko ci liggéeyu maamam Cheikh Ahmadou Bamba. Noonu la ñuy continuer suñu nuyoo ak suñu siyaar di nuyu ki nga xam ne mooy borom barab bi, muy Cheikh Mouhamadou Lamine Cissé, di ñaan saa borom sàmm ko, aar ko, moom tamit li nga xam ne moom la niseer ci liggéeyal ko lislaam, alquran ak xam-xam, ñu ngi ko koy ñaanal saa borom defal ko ci sutura ak tawféex ba fi mu ci bëgg a yegg moo ko xam, yàlla na saa borom yeggale ko. Noonu la ñuy continuer nag di nuyu suñu sëriñ, sëriñ Mamour Ndiaye, nekk suñu wetu càmmooy, suñu sëriñ boo xam ne bañ nekkee ci daara ji lu bari ci téere yi jàngal nañu. Moom tamit ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, moom sëñ Mamour, di ko siyaar te di ko ñaanal saa borom subhaanahu wa taala yàggal ko fi te wéral ko ba lim naal ci xam-xam ak lim ci bëgg yépp saa borom jàppandi ko.
Lim bëgg moo ko xam, Yàlla Yàlla defal ko. Di nuyu tamit suñu sëriñ, Sëriñ Cheikh Ndiaye ma le toog, moom tamit ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaar, di wax ne ba ñuy jàng ci majaalis ci daara ji fii, lu bari ci téere yi ñu jàng, moom tamit dëgg Yàlla jàngal nañu ko, jàmbaaree ci lool, def ci yitte. Kon manees nañu wax ne barab bii ñu nekk barab la boo xam ne ñun fekkee njàng dañ naan fer ijji la, fii lañ feree ijji. Waaye yemuñ ci fer ijji, waaye lu ñu war a bu doon tey dañ ne nit ki mokkal na presque, manees naa wax ne fii lañ jàngee, fii lañ mokkalee, fii lañ defee lépp. Nga xam ne lu des suñu xam-xam yëpp gëstu la rek, waaye li ñu war a am ci xam-xam yëpp fii lañ ko jàngee. Kon moom tamit borom barab bi ñu koy sant, di sant tamit mbokku taalibe bii doon présenté jotaay bi muy Mouhamadou Lamine Darame. Moom tamit suñu naataango la, suñu wóllëre, dañu bokkoon nekk ci daara ji. Waaw, bokkoon benn liggéey boo xam ne ñoo ko séqoon muy giri bi. Waaw, kon moom tamit Yàlla dogal ne nit la ko Yàlla baaxal, koo xam ne lu gën a jafe ci doomu aadama moo nekk ci moom, mooy day wax mbaaxu jàmbur di nëbb boppam. Nit la koo xam ne lu Alxuraan wax rek, wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa, xam nañ ci moom lu bari. Yàlla dogal na diiraa ñu fi nekk bu ñu tàqalikoo ba tey ñu ngi continuer maanaam di ànd di def lépp, te loolu nekk nu rafet rek moo ko moo mel noonu. Di nuyu tamit sëñ Maam Thierno Kane mi, waaye di nuyu mboolem ñu teewee jotaay bi ñëpp. Di nuyu jëwriñu Serigne Cissé, di sëñ Maam sëñ Madi Cissé, moom tamit ñu ngi koy nuyu baax a baax a baax ak waa kër gi ñëpp. Day wax ne jotaay bi moo xaw a xar rek te dañoo bëgg a jublu ci liggéey bi, waaye ñu ngi nuyu mboolem ku nekk ci daara ji rek. Jërëjëf Dramé, kon mën nañu tàmbali.
Waaw koy, jërëjëf Cheikh Abdou Lahad ci nuyoo boobu. Ñu nit ñu sof ci sab nuyoo di nuyu suñuy jëwriñ bu baax, sëñ Cheikh Ndiaye ak sëñ Maamu Fiq ak mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo teew ci jotaay bi yëpp rek, ak sëñ Madi yi nga xam ne mooy suñu jëwriñ ñun ñëpp. Ñu leen di ziyaare bu baax a baax. Bu ko defee ñu tàmbali. Sëñ Abdou Lahad, kii dafay laaj, laaj bi nga xam ne moo njëkk ci laaj yi. Kii laaj day laaj ndax ki nga xamante ni dafa sangu aljuma, ci biir sangu bi mu jàpp, ndax njàpp loolee mënees na cee julli aljuma wala déet?
Alhamdulilah. Cheikh Mamadou Lamine Darame, mbokk mi dafa laaj ne koo xam ne dafa sangu sangaayu aljuma, njàpp, te ku ne xam ne ne sangu farata baaxoo nay am njàpp, ndax njàpp loolu su génnee mën na si julli aljuma wala déet? Loolu de lu gën a wér mooy njàpp loolu mënees see julli ajuma, ndax sangu farata, sangaayu aljuma loolu du farata. Kon njàpp daa jàngoon nañ ko ci ñoom suñ sëriñ ci jàngal ñu ko, njàpp ngir nelaw, wala njàpp ngir siyaari nit ku baax, wala njàpp ngir barkelu, moo xam jàngal Alxuraan ak lu mën a doon ci xeeti njàpp yooyu. Boo ci def rek waxtu julli bu nekkoon sa xel nga war koo fay bala waxtu teew doo ci mën a julli. Kon di caa gën ne njàpp lu nit jàpp rek mënees na see julli, waaye nag
Daaw.
Waaw.
Bi waxu.
Kon mbokk mi laaj bi mu laaj ne koo xam ne dafa sangu sanga àjjuma, ndax cangul àjjuma boobu bu génnee mën na cee julli waxtu julli juróom wala déet? Mais mën na cee julli àjjuma. Dañ koy xamal ne ko cangaayu aljuma day loo xam ne sunna la, te sunna mënees see def farata. Te njàpp dafa am ay catégorie yoo xam ne téere fiq yi dañ koo jàngale. Koo xam ne dafa jàpp ngir nelawi, njàpp yéeneem mooy dallu, njàpp lu mënu see julli. Koo xam ne dafa jàpp ngir siyaare waa ju baax, bala koo xam ne dafa jàpp ngir jàng Alxuraan, bala koo xam ne dafa jàpp ngir dem ca, comme ni ñu ko waxee, def tawaafum Kaaba ak yu mel noonu, yooyu yëpp ku ne xam ne ne xeeti njàpp la yoo xam ne mënees see julli farata. Amma bu doon sangu cangul àjjuma, dem ba toll ci njàpp li yéene, waaw, bu ci yéenee maanaam pour julli ci, mooy yéene ci farata, kon bu génnee ci njàpp loolu mën na cee julli. Waaye sangul janaba li gën a not mooy sangu farata ji, moo jàpp mi nekkul loo xam ne force la ci. Njàpp ci biir sangu janaba nekkul loo xam ne force la ci. Nit ki mën naa sangu janaba saa mu jàpp te teewul sangu janaba gi wér na. Waaye nag njàppul sangu janaba ma ne comme que rek cangaayu kii.
La nuñ koy waxee cangaayu àjjuma la, kooku mënee su see julli. Bu doon na nag lii ñu xam nga xam ne mooy sangu pour set, mooy sangu janaba, kooku ku ne xam ne ba nga koy def farata la, ndax da nga ànd ak sobe parce que ne ko tàqale ko sobe ci. Kon kooku njàpp li nga ciy njàpp, jàppal ne njàpp loolu farata la, boo génnee mën nga see julli ci. Waaye nag maanaam muskila bi mu ngi ci maanaam sangul aljuma, ndax sangul aljuma day loo xam ne sunna képp la, mënoo cee génn dem di ci julli farata. Kon laaj bi foofu rek la, loolu rek lañ ci leeral.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad ci tontu boobu leer na. Kon dañ fiy déggee ne sangum ajuma njàpp loolu ku ca bëgg a julli da nga koy yéene ci biir njàpp la, waaye boo ko ci yéenewul kon doo ci mën a julli. Jërëjëf, boobu laaj leer na. Ba tey mbokk mi day laaj koo xam ne dafa xëm ci weeru koor, bis ba mu genn wàllu bis ba mu xëm ko, kooku ana moom lan moo war a doon àtteem ci bis boobu?
Jërëjëf Cheikh Mamadou Lamine Dramé. Mbokk mi dafa laaj ne koo xam ne dafa xëm lu ëpp ci bis ba wala genn wàllu bis bi ci weeru koor, lan mooy àtteem? Foofu nag boroom xam-xam yi dañu ne bu dee ba muy tàqalikook sagoom fekk na boobu jàpp jotagul, bu dee ba muy xëm boobu jàpp jotagul, kooku su xamee donte lu gën a néew sax, donte 2 heures de temps la xam sax, na jàpp ne bis bi da koy fay. Waxuma laa sax di yegg si bis bi nag, koo xam ne ba muy xam booba jàpp jotagul, nga xam ne boobu do kii nuñ koy waxee jàpp jotagul ci gàttal, kooku donte une heure de temps la wala 2 heures de temps, bis boobu da koy fay. Waaye fekkee nag dafa jàpp ba pare bañ julli ba sëlmal, jàpp ay 9 heures, 10 heures, bu xamul ba tusubaar sax wala ba 3 heures, teewul koor boobu koor bu wér la, koor boobu nekkul lu ñuy fay. Kon daal diggante bi muskila bi mu ngi ci diggante fi ñuy jàppee ak avant ginnaaw bu ñu jàppee ba pare. Xam bu dee ginnaaw jàpp la moom, na jàpp ne donte lu genn wàllu bis bi yëpp da koo xam, saa bu àndee xelam bis boobu du ko fay. Bu dee njëkk jàpp la nag moom, lu mu néew néew néew, téere fiq yi dëppoo nañ ne bis boobu da koy fay.
Jërëjëf Cheikh Abdou Lahad, tontu boobu leer na. Kon dañu ciy déggee ni koo xam ne daa xëm lu jiitu waxtu jàpp, bu ximmee te ba mu ximmee fekk na ne jàpp wees na, moom bis boobu da koy fay. Waaye bu fekkee ne daa jàpp ba noppi, Yàlla dogal mu xëm ci bis ba, lépp ci bis ba sax, bu ko xëmee bu te bu xiqee du tey bis boobu da koy continuer rek, waaye du ko fay. Masha Allah, jërëjëf, boobu tontu leer na. Ba tey mbokk mi dafay laaj, ba tey laaj bi bu jëm ci koor la. Mu ne koo xam ne daa dog ci koor waaye njuumte moo ko waral, kooku moom lan mooy àtteem?
Jërëjëf Mouhamadou Lamine. Dafa mel ni laaj boobu mbokk mi dane koo xam ne dafa juum ci bëccëgu weeru koor dog, luy àtteem. Li mu bëgg a leerlu dëgg-dëgg mooy ndax bis boobu da koy fay wala du ko fay. Te loolu léegoo léeg day indi ay tanaasu ci diggante borom xam-xam yi, ndax ñaari xaddis dañ cee ñëw. Bala sax benn xaddis bi nga xam ne yonent bi wax na ne isa nasiya ahadukum fa akala aw sariba fal yutimma sawmahu fa innama at'amahu llahu wa saqaahu. Xaddis boobu moo indi coow li. Kenn ci yéen bu wooree bëccëgu weeru koor dal di juum lekk mbaa mu naan, nee na na jàpp ne Yàlla moo ko leer, mooy innama at'amahu llah bu dee ci lekk ga la, wa saqaahu mooy aw sariba bu dee dafa naan, na jàpp ne Yàlla moo ko màndal. Loolu nag ci mafhumu imam Malik moom li mu jàpp mooy koor jëfewut a fay, te ndegam noonu la demee, kon ku juum ci weeru koor boo lekkee war nga ko mën a fay bu koor gi jàllee. Bu dee yeneen masab yi nga xam ne ay masabu Shaafi lañ, ñooñu moom ñu bokk ci ñoom dañuy jàpp ne foofu baat bi fay amut ci. Kon daal ku juum ci weeru koor lekk mbaa nga naan, jàppal ne Yàlla moo la màndal. Ñoom ñi nga xam ne ñoo tënk ci masabu Shaafi loolu lañ wax. Moo tax léegi ngay gis laaj boobu xaw a doon coow ci borom xam-xam yi sénégalais yi, te problème mu masab képp moo ko waral, ndax yonent bi wax na ci hadis ne rufi'at an ummati alxata'u wa nisyaanu wa mastukriha alayhi. Yàlla jéggal na sama xeet lépp loo xam ne njuumte la, ak lépp loo xam ne fàtte la, ak lépp loo xam ne dañ leen forcé def loo leen. Waaye da ngay gis ne ba tey ñaari hadis yi lu ñuy dëppoo dëppoo, baatu fayal ak bul fay nekku ci.
Ñaari mësa bi daal kon masaahibul arbaa kenn ku ci nekk da nga am si dégginu bopp rek. Loolu nag du tegtale ne kenn ku ci nekk da nga naan li Maalik wax moo wér, keneen la wax wérut, ndax diine ak wutee ñoo ànd.
Masha Allah, jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad, tontu bi leer na. Kon mel na ni boroom xam-xam yi ñoo ci wute seeni déggin rek, waaye du tee kenn ku nekk it lam ca wax lu rafet la, lu jub la. Yàlla na nu leen Yàlla fayal ñoom ñi nga xam ne ñooy suñuy woroomi mazhab. Ba tey it laaj bi ci wàllu googu la jëm, ci wàllu koor la jëm wala lu ko jege. Mu ne mbokk mi daa bokk ci ngiiru imaamu Maalik, dem foo xam ne waa imaamu Saafi ñoo fay atte wala weneen mazhab bu bokkul ak mazhab imaamu Maalik. Ñu toll ci 59 fan, 29, toll ci seentu weer. Bi ñu séentoo nit ñi gisuñu ko, am kenn ku bàyyi ko fële, bàyyi ko ca mbooloo ma, ñëw ne man gis naa weer wi. Ndax moom bu boobaa, bu dee waa ngir imaamu Maalik dañoo wax ne ñaar ñu maandu ñooy gis weer koor mun a sax wala mbooloo. Moom nag mu nekk foo xamante ni ñooñu atte woo ñu atte imaamu Maalik, atte keneen la ñu atte woo. Ndax bu boobaa moom day sukkandiku ci attem ñooñu woor wala day jàpp lam xamoon rek?
Jërëjëf mbokk mi, comme ni ko mbokk mi waxee rek, dafa génn benn bu nekkoon Sénégal mbaa mu nekkoon ci réew moo xam ne mësabu Maliki yi la ñuy àttewoo, mu dem ci réew moo xam ne mësabu Shaafi yi moo fay dox. Te imaam Malik ku ne xam na dégg-déggam ci maanaam ru'yatul hilaal, moom gis weer du ko dugal moom imaam Malik ci baabu shahada, maanaam ci buntu seere. Te seere ci mësabu Malik benn du ci doy, ñaar moo ciy doy. Looloo tax nag mësabu Malik nekk kenn ku gis weer du tax ñëpp woor. Amma foofu sax Malik am na ay sew-sew yu mu ci dugal. Bu dee koo xam ne dafa nekk ci xariya, mooy dëkk boo xam ne village la, nombre bu fa nekk bariwul, kenn bu ko gisee may nañ ko mu woor, sañ naa woorloo ca maanaam ñoom dëkkat. Loolu boo demee ci waxi imam Malik ci borom xam-xam yi nga xam ne ñoo tënku ci masabu Malik, wax jooju ñu bari ànd na ci. Waaye kenn ku gis weer ci masabu Malik sañ na koo déclaré, waaye nag mënta woorloo ñëpp, waaye mën naa woor woorloo waa këram, donte ci village la ne mooy xariya, kooku mën naa woorloo waa village ba. Waaye nag am maa yow mi nga xam ne bokkoo mazhabu Malik, génn dem biti réew foo mën a nekk, ñoom ñu bokk ci mazhabu Saafi yi, kenn bu gisee ci ñoom weer wi, bu ñëpp wooree da nga war a jàpp. Ndax wax jooju am na wax ju munaasaba. Bañ demee ci wàllum julli, dañ doon koo xam ne ci mazhabu Saafi yi la bokk mën naa roy ci mazhabu Malik yi, koo xam ne ci mazhabu Malik yi la bokk mën naa roy ci mazhabu Saafi yi. Kon nag ndegam génn nga réew moo xam ne du ca réew, dem ci réew jàmbur te ñoom ñëpp ay jullit lañ, nga fay kenn boo yeggee àtte ba fay dox rek ci ngay tënk.
Masha Allah, jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad. Kon dañu cay déggee ne kooka bu boobaa moom day bàyyi mazhab ba mu bokkoon dem ca mazhabu ñam fekk. Jërëjëf ci boobu laaj, boobu tontu leer na lool. Bii laaj nag moom day aju ci wàllu fiq rek, ajuwut ci koor. Kii day laaj ndax aw nit sañ nañoo tere nit ku faatu ñu ne duñ ko suul ci seeni armeel, ndax loolu dagan na ci diine, ak bu fekkee dagan na lan moo war a waral mu war a dagan?
Jërëjëf mbokk mi day laajte ne ku nekkoon ci ab dëkk, waa dëkk ba sectionné ko, wala mu doon sax ab quartier ci dëkk, mbaa mu nekk benn doxandee rek ñëw, waa dëkk bi ne kii moom bu faatoo kenn du ko denc suñu bàmmeel, mbala sax ba muy dund moom waxuñu ko, waaye dafa bàyyi, dañoo bàyyi ba mu faatu ñu doon koo def. Loolu lay laaj ndax kenn am na ci droit wala déet, ndax lislaam la wala du lislaam. Ab jullit ñaawteef bu mën a doon rek moo xam ne def na ko, ñaawteef bu mën di def, moo xam góor jigéen la nekk ci ab dëkk, moo xam ñëpp dafa siiwee ci bët yi ñëpp ne day mooy Yàlla, mooy Yàlla bu mën a doon, su faatoo ndegam waxoon na ashhadu an laa ilaha illallah mbala xamoon nañu ab jullit la rek, teew fi ñuy denc jullit ñëpp lañ koy denc. Kenn amut maanaam droit jël sa mbokk jullit mu faatu nga ne danga koy seppi fa ñuy denc gaa yu baax yi.
Bala dañ koy seppi fa ñuy denc jullit ñi, beral ko bàmmeelu boppam. Loolu lislaam nangu ko fenn.
Jërëjëf Cheikh Abdou Lahad. Boobu laaj ja xam naa waroon xam-xam yi warees nañ cee defaat leeral ba mu gën a leer ci bopp yi. Waaw, xam naa ñu bañ caa sori rek, yam foofu. Waaw, bu ko defee ba tey mbokk mi day laaj soxna soo xamante ni daa woor, borom këram forcé ko ci bëccëgu weeru koor jotee ak moom. Ana kooku moom lan mooy àtteem, moom soxna si ak borom kër gi nga xamante ne moo ko forcé moom it luy àtteem?
Jërëjëf. Mbokk bi day laaj soxna soo xam ne dafa woor, waaye nag borom këram woor. Nee na ñu dem ba ci bëccëgu weeru koor, borom këram soxla ko mu bañ. Borom këram dal di koy siif, mooy jaay ko doole, yegg ci kawam. Moom soxna ci nag, ginnaaw ba nga xam ne borom kër gi yegg na ci kawam, lu nit di yëg yëg na ko, mooy laaj li génn ci moom ndax dana tax mu fay bis boobu kafaara. Borom këram moom xalaa kulli haal kenn werantu day kafaara. Waaye boo demee ci Muxtasarul Xaliil di téere bu mag boobu, wax jooju am na wax yi am solo yu ci waxoon, donte masabu Maalik bi amoon nañ ci seen diggante. Bu dee ci jigéen sax moom amutoon xawlaani sa werante amut ci woon, kooku ci góor la nekkoon coow li. Waaye góor bu forcé soxnaam booloo moom, dañ ko naan yow góor gi da ngay génnee kafaara sa bopp, génneel ndaw si kafaaraam. Kon maanaam toor bi yëpp ci góor gi lañ koy yen. Moom góor gi nga xam ne moo booloo soxnaam ci forcé ci bëccëgu weeru koor, góor gi ñaari kafaara day dal ci kawam, mooy génnee kafaara yi boppam, génneel ndaw si kafaaram, ndax ndaw si defu dara. Loolu sax am na partage bi ci yenn borom xam-xam yi ne sax ndaw si fay sa waru. Fiq nag noonu la baaxoo, léegoo léeg ñii bu ñu waxee jaar fii, ñii wax jaar fële, waaye li gën a wér moom mooy kafaara gi moom góor gi ci kawam lay tegee, ñaari kafaara yëpp moo koy génne.
Jërëjëf Cheikh Abdou Lahad. Ak donte sax ku góor gi woorutoon ni du tee dana kafaaraal boppam, kafaaraal ndaw si. Masha Allah, jërëjëf, tontu bi leer na. Mbokk mi ba tey day laaj, laaj bi nag ajuwut ci koor waaye mu ngi aju ci wàllu fiq rek. Day laaj koo xam ne dangaa njabar jigéen takk ko, loolu lan la ci sariya wax? Lan moo ci àttu sariya? Koo xam ne danga koo njabar daal di koy takk, xaw ma mooy li ñuy wax noob, ubbi mii mi dugal ko ci ba wëlbatim xelam mu jublu la nga daal di koy takk, lan moo ci àtteeb sariya ci loolu?
Waaw, jërëjëf. Mbokk mi de laaj bi mu laaj, xam naa ne dana concerné léegoo léeg suñu mbokki ndonga daara yi ak mbokki ñaankat yi, ndax léegoo léeg am na ñoo xam ne dañuy jël lenn woyofal. Am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne njabar, maanaam alxuraan, ba ñuy wax njabar alxuraan bokku ci, te alxuraan sax moom njabar moom loo mën a def rek, moo xam da nga ubbi ay miim baa nga jël leneen boole ko alxuraan ba liggéey nit ki ba tàqale ko xelam rek, kooku njabar la. Amoon naa alxuraan laa utiliser wala utiliser moo alxuraan, loolu ci dara. Amaa nag dana am ci maxal yoo xam ne mooy léegi ci yenn barab yoo xam ne borom xam-xam yi wala ñenn ñi dañ ko nangu, dañ ne nit ki bu dee soxna cam doon bëgganteet dafa wax ak ay waajuram bañ ko daa bañ nangu ne dañ ko ko may, moom waaja mu jot saa sonn def ca lu nekk, fere ci xaalis ba nga xam ne takk moo des, gaa yi bëgg koo wor. Kooku am na ñenn ñu d'accord ne pexe yu mën a def ba tax ndaw ci xel mi del si jublu ko ak waajuram, su ko defee dañ ne dara nekk ci. Loolu moom siiw na ci léegi yenn borom xam-xam yi di ko layal. Waaw, amaa nag li mën a xew mooy njabar moom ku ko def nit, bu atti lislaam doon daw, yow mi njabar nit ki dañ laa war a faat. Yow mi nga xam ne da nga njabar nit ki ba tàqalee xelam dal di sëy ak moom, ku ne kooku ku ne xam na ne bu atti lislaam doon daw, sëy boobu rek beneen atti boppam la. Bu dee ab célibataire la ñu caw ko, bu dee marié la dañ ko war a faat. Xam-xamu njabar bi nga utilisé rek ci lislaam rek, loolu tax na daan tegee na ca kaw. Kon njabar dafa aram. Képp koo xam ne bëgg nga jigéen, jàpp ne warees naa ko mën a liggéey mu jublu ma, jàpp ne da ngay def dafa aram. Bul lay ne ci alxuraan laa ko def bala ci nangam laa ko def. Lii ma njëkk a wax rek mooy li nga xam ne léegoo léegi dégg yenn borom xam-xam layal, waaye lu dul loolu njabar jigéen bi wëlbati xelam mu jubu la, loolu moo dafa araam. Amul kenn kenn koo xam ne mënees na koo daganal.
Masha Allah, jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad ci laaj bi, ci tontu boobu. Kon ñu déggee ci ne daal Ndaw si dama ko nopp te nobu ma warul tax mukk nga di ko xaatim ngir takk. Am na benn góor gu baax bu ma ci mos a dégg mu ne képp koo xam ne dangaa njabar jigéen takk ko fii ba ba muy dee wala fii ba ngeen di sëy dof ngay sëy ndax ba muy nit lànkoon na. Loolu nag mën naa bàyyi xel lool. Bu ko defee Abdoulaye ñu continuer, mbokk mi day laaj ba tey, laaj bi ci fiq laaju mu ne koo xamante ne dangaa takk jigéen ci idda te yow xamoo woon ne jigéen ji dafa nekk ci idda, ba noppi nga sëy ak moom ci kaw idda joojee, sëy booba lay laaj lan mooy atam, lan mooy atam, ndax ndaw soosu moom da koy aram ba foofu wala am na ñuy pexe yoo xamante ni mënees na cee jaar.
Jërëjëf mbokk mi dafa laaj ku takk jigéen ci edda, waaye moom ba mu koy takk ci edda xëy na mbokki ndaw si ñu ko nëbb, moom xamul ci woon dara. Ginnaaw ba mu takkee ndaw si ci edda tamit Yàlla dogal na avant edda ji jeex booloo na ak moom. Te loolu buñ sukkandikoo ci mazhabu Maalik, ci téere Maalik yi, dañ ne jigéen moom ku ko takk ci edda booloo moom ci edda, donte maanaam xamul ci woon dara ak njuumte la, ndaw si da koy araam ba faw. Loolu moo gën a siiw. Waaye nag du tee masala boobu lopp ci téere Maalik yi dañ ne ijtihaad la boo xam ne Omar ibnul Xataab moo ko defoon. Moo doon jigéen, ijtihaad la boo xam ne Omar ibnul Xataab moo ko defoon. Moo tax booy xool léegi am na téere Maalik, ñenn ci borom xam-xam Maalik yi ñu ci bari dañ ne nit boo ko takkee ci idda te xamoo ko woon ba booloo moom ci idda, ba idda ji jeexee ñoom ànd nañ ne d'accord nañ ne waa ji mën naa dem takkaat ndaw si. Waaye nag booy xool ci yaxu téere Maalik yi fiq bi moom li gën a lëng gaa yi dañ ne jigéen moom boo séyee moom ci idda jàppal ne ndaw soosu araam na la ba faw. Te maam dégg-déggin bi nga xam ne lépp ci masabu Maalik léegi ànd nañ ci, boo xoolee sarx yi ak yenn téere yi nga xam ne gaa yi bind nañ ko léegi, dégg-déggin boobu lu xel mën a nangu la. Ndax koo xam ne boo koy takk ci edda xamoo ko, nga booloo moom ci edda, kooku normalement nag bu edda ji jeexee bu dee ndaw soo bëggoon war nga ko mën a jëlaat. Ndax nit moom ñaari lu mu xamul rek lislaam mënees na koo jéggal.
Jërëjëf Cheikh Abdou Lahad ci tontu bu leer boobee. Kon dañ ciy déggee ne daal bu boobaa dañ koy jàppee ku juum rek, ku juum nag moom deetul teg àtte ci kaw ci li ñenn ñi wax. Buñ delloo ca la wax de la Imaam Maalik waxoon ne dañuy jàpp ne kon day arab. Kon daal borom xam-xam wute nañ ci rek. Ba tey mbokk mi day laaj nee na lii ñu xewal rawat na sax ci suñu jamono jii mooy tatuwaas sa yaram. Tatuwaas sa yaram, tatuwaas boobee lan mooy àtteem ci lislaam?
Jërëjëf mbokk mi dafa laaj ne tatouage nga xam ne léegi dafa xew, nga xam ne suñ mbokki jigéen yi dañ koy def ngir taaral seen jëmm, nga gis ne lépp ci góor ñi dañ koy def ñoom tamit ngir taaral seen jëmm. Muy laaj moom tatouage lan mooy àtteem, tatouage ndax lislaam nangu na ko wala lislaam nangul ko, ndax tatouage bu ko lislaam nangoo ci yan leeral lañu mën a indil yuy tax ñu ne lislaam nangu na tatouage ak bu ko gàntulee. Tatouage de dafa bokkoon ci yi nga xam ne lu alquran la attaqizanna min ibadika nasiban mafruda bu Iblis waxoon, wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna azana an'am wala amurannahum fala yuxayyirunna xalqallah da cee bokk. Kon soppi nu la Yàlla bindee loolu tatouage da cee bokk. Te loolu Iblis dafa waxoon Yàlla ne ko danaa fexe ba ñëpp sa jaam ñi, danaa ni ngi leen bindee woon, danaa fexe bañ sensé bindin ko. Moo xam nit ku xees la di jëfandikoo produit boo xam ne mooy tax mu ñuul, wala nit koo xam ne nit ku ñuul la comme seen jigéen africain yi, foo leen fekk ñu ngi jël xaalis bu dul jeex di ko def ci xeesal ngir xees. Bu mu ci mën a doon ci yooyu dafa araam. Xataa ba ci li fi xewoon ay jamono ñu naan ay émail ak yooyu yëpp, te xeeti produit la yoo xam ne benn bi ñu ko defaree xamoo ko, tubaab bee ko defar indil la ko, te tamit ndox su ko laalee du gaaw a dëñ, mën na faa yàgg. Beneen bi bu takkee ci sa der, boo doon jàpp ndox mi du laal sa, du yegg sa der. Bu dee émail moo tax may wax, waaye tatouage nag moom day loo xam ne bu xasee ba nekk ci yaram mën naa nit ki faatu moo koy tàqalee moom.
Waaw, day ñaari tatouage.
Waaw.
Tatouage boo xam ne ci kaw der bi rek lay nekk, am na boo xam ne nag dañ koy dugal ci biir yaram.
Waaw, tatouage bi nga xam ne nag mooy mbokk bi di leerlu, bu dee tatouage bi nga xam ne ci kaw der bi rek lay nekk, même bu dee bu ci boobu la sax.
Boobu moom comme
Waaw, comme nga xam ne jigéen ñi dañ koy def ngir taaru rek, jël lu mel ni xeetu crayon rëdd sa yaram dessiné ngir taaral. Bokkut ak tatouage bi nga xam ne lañ gën a miin, nga xam ne nit ki da koy def moment bi mu koy def deret di génn, mu leer na ne lii moom ci yaram bi lay des. Kooku moom day duggaale ci kay yi boobu téere fiq yi jàngale. Te yonent bi naxaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al wasmu fil wajhi.
Yonent bi dafa teroon ñaas ci kanam doomu aadama, ñaas kanamam dafa teroon, noonu lay delluwaatee ba ci yaramam. Ndax ñaas bi ci yonent bi may wax, hadis wax ko, mooy nit ku am juróom dal di ñaas ci nopp bi wala mu ñaas foo xam ne ngir xàmmee ko. Waaye doomu aadama nag moom fépp foo xam ne yaa ngi koy xoos ci sa cër di ko ñaas, jàppal ne pour taar moo tax. Te taar boobu am na conséquence bi ci ne, ndax jamono ji ngay xotti sa yaram deret di génn, xamoo wéradi bu mu la mën a jural. Kon tatouage bi nga xam ne moom la Dramé mujj wax, nga xam ne gars yi dañ koy def mu des ci biir yaram boobu moom ittifaaxan la, amul fenn foo xam ne mën ngaa indi dalil buy tax mu dagan, dafa araam.
Masha Allah, jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad, ba nga ñu leeralalee tatouage ba noppi leeralal ñu ñaar yépp nag. Kon bu fekkee bi nga xam ne ni jigéen ñee koy taarloo rek mënees na koo def, dara nekk ci ngir yokk taarloo rek. Waaye bu fekkee ne nag dangay xot sa yaram dugal ko ci, borom xam-xam yépp dëppoon nañu ne jaaduwut. Jërëjëf, kon ñu dellu ci laaj bi ci topp. Mbokk mi day laaj ana lan mooy taxawaayu publicité ci sariya? Lan mooy taxawaayu publicité? Moo xam nag publicité bu mu mën a doon, publicité lu dagan ak publicité lu daganul lépp, lan mooy ci taxawaayu sariya?
Jërëjëf. Mbokk mi dafa laaj publicité lan mooy àtteem ci sariya. Waaw, publicité loo xam ne moom dafa araam comme yi xew léegi, ay carte, suñ mbokk yi daara yi ñoom xam nañ ko, ay exibet ak yu mel noonu. Ku ne xam na ne télévision yaa ngi koy publicité, rajo yaa ngi koy publicité, tout le temps rek gaa yi dégg ñu koy publicité. Te carte moom ku ne xam ne dafa araam. Kon bépp site internet wala bépp média boo xam ne yaa ngi publicité loo xam ne lu araam la, jàppal ne xaalis bu ñu la ci mën di fay tamit lu araam ngay lekk. Publicité lu araam dagan, donte nag léegi tasaaroo na ba daj àddina, ba kenn ku ci nekk li la ci naar bi fay moom jaral na la nga publicité ko. Te xamoo ne maanaam bu dee buñ xoolee ci wàllum diine, l'islam dafa tere carte. Yasalunaka anil xamri wal maysir qul fihima ismun kabir wa manafi'u linnaas waaye wa ismuhuma akbar min nafihima. Ku ne xam na ne sàngara ak wàllum karta ñoom la Yàlla boole wax lim ciy wax yëpp. Bu dee njëriñ la taxoon Yàlla di wax boobu, jaay sàngara sax moo xawoon a tane ci côté boobu, gaa yi jaay bi ñu koy jaay di ci faj seen yenn soxla. Waaye nag moom booy xool bàkkaar bi moo bu dee carte nag kazaalika ñooy baat. Kon nañ jàpp ne publicité tamit, sëñ Maam Thierno Kane mii ñëw ne mu Lamine Dramé dama fi yor ay produits yoo xam ne damaa bëggoon nga publicité ma ko. Mu Lamine Dramé tamit jël micro wax ci loo xam ne woo dara leer ko ci. Publicité kat yi dañuy def noonu, naan Maam Thierno Kane li mu fiy jaayee gën a baax, bu dee wàllum góor moo la gën a nangam, bu dee nangam, wax a wax ba yow li ngay wax dara leer la ci. Produit yi sax boo amaana yow mu Lamine Dramé koy publicité, produit yi yow xam nga ne sa xel mayut la sax nga jënd ko nga utiliser ko, ndax loolu wax lu la leerul te bëri na ci ñuy publicité ñu baree bari sax noonu la ñuy liggéey. Amaa bu dee communiqué mën naa ne Moodu yor njaayam ñëw ne la njaay mi kat nangam la, mbala sama marchandise bi kat nangam la, lim la wax nga jàllale kenn lam la wax, loolu benn bàkkaar du ci am. Waaye li fekk nit ki ne la jàllaleel ma sama lii, nga jàllale ko ci anam woo xam ne la ngay wax dara leeru la ci, jàppal ne li ngay wax yëpp mbokk mi wax lu amul la, te Alquran dafa xam ne wa ma shahidna illa bima alimna.
Jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad, tontu bi leer na. Kon dañu ciy déggee ne ku publicité lu xaraam def nga lu xaraam, ku publicité lu dagan li nga def dara nekk ci. Waaye ku yokk ci publicité lu dul dëgg nag da ngaa fen, fen nag am na watte. Defee ñu jàll ci question bi ci topp. Mbokk mi day laaj mag moo xam ne danga joteeg xale sëy ak moom, ana mag moomu lan mooy àtteem ak gone googu ndax am na àtteem luy doon àtteem?
Jërëjëf. Mbokk mi nee na day leerlu am mukallaf moo xam ne dafa violé ab mineur, waaye nag moom ba muy wax da see boole waaye woon bu dee ci jamonoy weeru koor la, ndax mukallaf jaxasoo xale bu jigéen bu ndaw boo xam ne amagul 18 at, mukallaf moom luy àtteem, kooram day yàqu, kafaara da koy war mbala mbala. Bu doon laaj boo xam ne tamit nag lu mat a bàyyi xel la ci fiq, ndax fiq dafa sew, lu ñaan xel du ko àttee, maanaam xam-xam la rek bu ñuy jàng sukkandiku ci borom xam-xam yi. Xale boo xam ne jotagu da yëg bànneex, mukallaf bu booloo moom loolu du yàqu kooram. Mukallaf bu boolee xale boo xam ne jotagu da yëg bànneex du yàqu kooram.
Moo xam ku jigéen ki la mu dem booloo xale bu ndaw boo xam ne bu góor la, tolloo du fu mu yëgee bànneex, yàqu koor, loolu la téere fiq yi wax. Moo xam ku góor ki la mu booloo xale bu jigéen boo xam ne bu ndaw la, tolloo fu mu yëgee bànneex, moo violé ko, loolu moo violence rek la mën doon, kooku ba tey yàqul kooram.
Bu dara génnee ci moom.
Waaw, ba maanaam nag tey bu dee ñenn ñi si mazhabu Maalik dañ ne bu dara génnee ci moom day jaadu mu sangu, waaye wax jooju li nekk ci yàq dañ lay wax bu tee ñaari sëñ Maam ji xam nañ Muxtasarul Xaliil, am na ñoo xam ne sax dañ ko jox ngànt ne même bu dara génnul ci moom da koy raxas rek. Fi xelam moo baax na, waaye li gën a wér moom day sangu, waaye xale bi moom dara waru ko ci. Mag mi moom du kafaara, du fay bis.
Jërëjëf Cheikh Abdou Lahad, tontu bi leer na. Dafay ñu jàll ci laaj bi ci topp. Mbokk mi moom day laaj, nee na ndax kàddu jigéen awra la wala du awra?
Jërëjëf mbokk mi, li muy leerlu mooy dafa dégg nee na ci borom xam-xam yi ñu ne kàddu jigéen awra la. Léegi nag nee na mu bëgg a xam kàddu jigéen nan lay mën a nekkee awra daal, moom loolu xaw na koo lënt, te gis na leen fépp fu góor ñi taxaw jigéen ñaa ngi koy taxaw, lu góor ñi def jigéen ñaa ngi koy def. Léegi muy leerlu kàddu jigéen awra la, lan la ci borom xam-xam yi jublu? Waaw, ñun de seen xam-xam fi mu ci toll rek la ñuy waxee. Jigéen moom bu dee day wax soxlaam nii rek, li gënoon sax mooy mu wàccee kàddu, waaye ne jigéen bi wax soxlaam ak jigéen bi def leneen mbaa muy jëflanteeg nit, kooku sare moo wax bu kontul kàddu mi awra. Kàddu jigéen awra la bu ko lislaam di wax mooy lépp loo xam ne jigéen da koy def, moo xam muy jàng alxuraan mbala muy misik mbaa lu mën a doon di neexal baatam, nga xam ne góor ñi mën nañ koy yëg, mën nañoo dégg kàddu gi di am lu ñuy yëg ci ndaw si. Kooku moom moment boobu ñëpp dëppoo nañ ne awra la. Mooy ba ci borom xam-xam yi léegi dañoo d'accord ba ne sax bu dee njàngum alxuraan ñii sañu xam, nga xam ne lu muy dagan dagan alxuraan, lu muy yiw yiw, lu muy sell sell, jigéen ñàkkoon di ko jàng di ko neexal moo gën ne ñëpp di ko dégg. Loolu mooy kàddu jigéen awra déggin la. Waaye nag bu dee mazhabu Maalik bi, téere fiq yi dem nañ ba ne jigéen buy julli sax lu gënoon mu ñàkk wax, mooy mu wax ci suuf nga xam ne moom rek moo koy dégg. Kon ñoom boo sukkandikoo ci ñoom, jigéen tout le temps kàddu daa war a suuf. Waaye nag borom xam-xam yi nga xam ne ñooy def tafasilaat ci masala yooyu, ñoom dañ koo déggee ne mooy lépp loo xam ne mun naa tax kàddu gi def jeexit ci góor ñu koy déglu ba yëngal leen, moo xam muy wéyantu ak wuy bu mën a doon, moo xam li muy wëy day lu araam muy misik, moo xam ci xasida yi lay jàng, moo xam alxuraan ji lay jàng ak lu mën a doon, moment boobu moom kàddu gi lay doon awra, ñàkk koo def moo gën def.
Jërëjëf Cheikh Abdou Lahad ci tontu boobu. Am na ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla rëbb na kàddu jigéen ak donte sax day tudd Yàlla, waaye nag am na ñu jam xaddis boobu. Kon daal dañ cey déggee ne rek daal bépp kàddu boo xamante ni bu ko jigéen yëkkatee mën na cee fitnaali góor rek, bañoon koo yëkkati moo gën yëkkati ko. Macha Allah, jërëjëf ci tontu boobu. Bu ko defee ñuy wéy ci question yi fi ne. Mbokk mi ba tey mu ngi laaj, nee na ana yan sart mooy daje ci nit ki si jamonoy weeru koor ba mu sañ a dog kooram?
Jërëjëf mbokk mi, day leerlu ne day dégg ñu ne kuy tukki ci weeru koor sañ ngaa dog sa koor. Mu ne waa loolu la bëgg a xam nan lay demee, ndax da ngay xëy rek di tukki dog sa koor bi wala déet. Loolu de bu ci jiitu mooy bu dee da nga am yéene tukki suba, te tukki bi ngay tukki mat na distance wàññi, mooy lu ñuy wax 70 kilomètres ci mazhabu Maalik. Par exemple yaa ngi jógee fii ci Touba jëm Ndakaaru, bala nga jógee fii jëm fenn Kaolack ba ci ginnaaw Kaolack, diggante yoo xam ne da ngay xam ne moom distance yi ëpp na 70 kilomètres mbala mat na ko. Boobaa da ngay yéene ci guddik tey gii ne suba de fa suma yéene woor. Kon tukki bi mu ngi noonu, da ngay yéene ci guddik tey gii ne suba de fa suma yéene woor. Te tamit beneen bi mooy na nga laxas njëkk ñuy salaatu, mooy na nga laxas njëkk ñuy salaatu. Waaye boo bàyyee ba xëy door a laxas, kon bu baax tukki boobu kenn du ko jàppee muy. Kon sàrt yi nag naa bàyyi xel yéene tukki bi ngay tukki mat 70 kilomètres. Beneen bi tamit maanaam nga laxas njëkk ñuy salaatu.
Mooy njëkk ñuy jàpp rek. Bu dee tukki mu mel noonu la, nit ki bis bi donte du ci jànkuwante benn coono nag, mën naa dog ci weeru koor jàll mu fay ko.
Jërëjëf Cheikh Abdou Lahad, tontu booba leer na, ndaxte ni nga waxee dañu cee déggee ni daal koo xam ne da ngaa fas yéene tukki tukki boo xam ne mën na distance wàññi, da nga yéene lu jiitu wala ngaa dem, te it waxtu jàpp gi dalay fekk nga day fekk nga génn. Tontu boobu leer na, jërëjëf, ne Yàlla yokk xam-xam bi. Ba tey mbokk mi mu ngi laaj beneen laaj, laaj bi nag xam naa dañ koy yóbbu rek ci xel nafs. Moom day laaj ana lan mooy sababu sëy yi jamono jii di gaaw a tas lool.
Waaw, mbokk mi de laaj bi mu laaj manees naa wax ne mën nañ koo xool ci téere sa gis ko, waaye lu ci bëri mën naa bañ a nekk sax ci téere. Ndax lu tax ma ne manees na koo xool ci téere gis ko, Yonent bi daf ñu waxoon ne bépp sëy boo xam ne dañoo néewal can ga, fere yi néew, togguñ ci nit ki benn coono, maanaam yenn coono yi àddina yi nga xam ne mënta ñàkk, sëy boobu mën naa am barke. Waaye sëy boo xam ne can ga dafa bari, ñu teg ci nit ki yenn coono, sëy boobu day ñàkk barke. Te barke moom ku ne xam ne ne lu mu amul rek pour firaax am ci day yomb loolu, dàqale ko day am. Kon loolu booy xool ci wàllum diine côté boobu rek da ciy ñëw. Mu amaat beneen côté boo xam ne booy xool jamono parce que moo ko toll. Lu ëpp ci jigéen ñi léegi maanaam dellu ci lislaam daf leen jafe lool, ndax internet bi dafay suyee rôle boo xam ne amutoon ba njëkk. Ba njëkk magi démb yi buñ daan yëpp jigéen dañ ko daan conseil ki ngay fekki jàppal ne sa sang la, sëy jàppal ni jihaad la, te jihaad mooy loo xam ne maanaam da ngay tayle sa bakkan, wàññi nelaw yi parce que ne muñ fa naqar. Waaye bu dee léegi nag ñi ngay seen ñu ne ci internet bi di def plateau ci télévision yi, li ñuy wax yëpp boo ko dégloo jigéen bi boo sëyaale doo yàgg ci néegu sëy, ndax dañuy naan borom kër nawle la, soxna nawle la, jëkkër ak soxna ñoo yem, kenn ku ci nekk da ngay jàppee sa morom nawle. Te loolu benn influence boo xam ne yaatu na, moo xam gars yi nga xam ne dañuy live di ay jigéen ñi leen di partage fu ne. Boo seetaanee seen début live ba keroog ñuy fin seen conseil yi ñuy jox jigéen ñi, lu fekk mu ngi dugg seen noppi rek, maanaam sëy yi moom ba fii ak ci kanam sëy yi baree baree bare noonu lay demee. Ndax liñ lay gëm loolu ak li fi nekk du doon benn. Sëy jaamu Yàlla te jaamu Yàlla mënta neex. Jëkkër ji ngay fekk da ngay jàpp ne sa sang la, boo ko defee morom du sotti. Da ngay jàpp ne fi ngay jëm da nga fay wuti ngërëm, te fi ngay wutee ngërëm nag mënoo faa am noflaay, lépp mënta doon bànneex. Bu dee nag léegi nag boo xoolee lii nga xam ne lislaam jàngale, contraire bi lu moom la ñu gis. Ma influenceurs yi bari na, WhatsApp yi, YouTube bi fu nekk, kenn ku ci nekk la muy conseil jigéen ñi. Loolu tamit day doon jeexit boo xam ne ci àddina bi, maanaam ci dundin gi moo tax changement léegi am ci côté boobu.
Jërëjëf Cheikh Abdou Lahad, tontu bi leer na. Ni ma déggee sa tontu nag, li ci jiitu mel na ni yéene nga kaasu jawge yi ñëpp am soxna. Bu néewlee can ñi góor ñëpp danañ am soxna te sëy dana barke. Waaye teengal can gi it mën naa jafeel sëy bi, waaye ne mën na koo tee ñàkk am barke it nag. Yenn saa sam dina moom Alxuraan dina wax aataytumuuhunna ihdaahunna xintaar, xintaar nag mënees koo natt. Léegi kon ni ma ko gisee, li ko waral sëy bu njëkk buñ musaana boole ñaari gone ay mag ñee leen daan dimbale, ndax jox nit soxna teewul it moom mi ñu jox soxna mu am kilifa, lu mu saxee kilifa yàgg daal lijjanti. Léegi nag ni ma gisee sëy yi demee, kenn ku ne yaa yilif sa bopp, góor ñee yilif seen bopp, jigéen ñi yilif seen bopp, kenn ku nekk boo demee ba yëfi métti rek da ngay dem. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci tontu boobu. Kon mel na ni benn question rek moo des ci question yi. Mbokk mi day laaj jigéen joo xamante ni borom këram ab saay-saay la, ndax jigéen jooju sañ naa génn ci sëy ba, wala dañ koy naan toogal rek yow sëy sariya la tënk, buubum sëy moo la tënk, wala moom sañ naa génn ci sëy boobu?
Jërëjëf. Mu mel ni mbokk mi dafa laaj ne dafa am soxna soo xam ne Yàlla da ko nattoo borom kër boo xam ne kàccoor la, manees nay wax ne da koy gàllankoor ci wàllum jaamu Yàlla lu bari. Muy laaj ne ndax jigéen am na droit buy sëyee koo xam ne saasaay la, Da koy gàllankoor ci wàllum jaamu Yàlla, mën naa def ay pexe ba génn ci sëy bi wala déet? Ñu koy wax ne ko soxna ci de am na benn solution boo xam ne lislaam moom la ko njëkk a may, moo di ne dañ ne góor gi gën ci góor yi mooy koo xam ne dañ koo jox soxna, mu fekk ci moom jikko yoo xam ne nekkul jikko yi lislaam gërëm, mu fexe ba tàqale ko jikko yi, installé ci moom jikko yoo xam ne jikko yi lislaam gërëm. Waaye jigéen bi gën ci jigéen ñi mooy koo xam ne dafa ànd ak jëkkër joo xam ne melut nu war a mel, moom jigéen ñi tamit mu fexe fexe ba delloo ci jëkkëram, ba jëkkëram doon koo xam ne fekkoon saasaay la, léegi mënees naa wax ne bokk na ci saalihiin, doon jaamu ko Yàlla ak mel noonu. Bu yooyu mënta am nag, moom ndaw si mu xam ne borom kër bu ko Yàlla booleeg jubul ci pexe yi mu dox bu dégg bëccëg, woo na ko ci ruq yedd ko, xamal ko ne ko Yàlla kat dañoo dénk ak njaboot, kon li ngay def rus si njaboot gi. Façon communication bu mu mën a jëfandikoo ba tax borom kër del si rek na ko def. Bu xoolee xool gis ne yooyu yëpp sottiwul, te borom kër gi mu ngi continuer di def li muy def, te bu yàggee mën na koo yàqal diine, lislaam may na ko moom ndaw si mu ñaan ko baat. Lislaam may na ko mu ñaan ko baat, mbaa mu def ay pexe ba génn ci sëy bi. Bu ci génnee jéem a fexe nag am borom kër boo xam ne borom kër bu baax la, ku ko mën a jàppale ci wàllum diine, ndax loolu su amul moom góor gi mën naa mujj ginnaaw yàqu mu yóbbuwaale ndaw ci, te loolu tamit gënalul lislaam. Kon daal dafa am yoo xam ne mooy moom la ko lislaam njëkk a may mu jaar ci. Bu ci jaaree ba gis ne nag yii yëpp sottiwul, kon mu door a xool dernière solution. Dernière solution bi mooy lan? Mu fexe jéem koo ñaan ba tàqali ko moom, mbaa mu fexe jéem a def ay pexe rek nga génn ci sëy bi, ndigam jaamu ko Yàlla, te bu yàggee góor gi mën na koo yàqal pas-pasam. Te nag lu coow li bari bari, pas-pas ak jaamu Yàlla loolu mooy lépp. Nit ki boobu moom bu ko ñàkkee, ñàkk na lépp. Képp koo xam ne dafa bëgg a dox sa diggante ak loolu, addina jaru ko, dara jaru.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad, tontu bi leer na. Kon daal dañ ciy déggee ne jigéen boo amee borom kër boo xamante ni du ko bëgg a gàllankoor ci digganteem ak jaamu Yàlla, mën naa tàqal koog moom te wéy ci jaamu Yàlla. Macha Allah, jërëjëf, tontu yi fi jaar yëpp leer na. Ñuy ñaan sama borom yokk xam-xam bi te yokk leeral gi ci barke Alxuraan. Yàlla sàmm la, aar la, aar it sax njaboot. Daara ja nga nekk di yëngu, Yàlla defal la ca barke. Koo jàngal Yàlla na ko Yàlla xamal, bu xamee lam xam Yàlla na ci Yàlla def barke, bu barke Yàlla ko jëriñoo moom ak mbokk moom mboolem jullit ci barke Alxuraan. Bu ko defee loolu mooy li ñu fi amoon ci ay question. Di rafetlu bu baax taxawaay bii ñuy taxawoo fii ci jumaa ji. Taxawaay bi doon na taxawaay boo xamante ni buy dundal weeru koor la, ndax nit ñi ngi koy dundalee nu ne, ñi ngi koy dundalee ci ay lido, ñii di ko dundalee ci seetaan télé, ñii di ko dundalee ci leneen ak leneen ak leneen. Waa daara ji di ko dundalee ci fàttalante ak ay masala ak leeral nit ñi seen wàlli diine. Loolu nag ak sant Yàlla la. Ñuy ñaan ñi nga xamante ni ñoo koy taxawee, sama borom yokku leen ci zahir, yokku leen ci baatin. Borom caméra bi di wàcc ay yitte moom it heure bi, heure bu jotee mu bàyyi lim jàppoon lépp ñëw di ko jël te Yàlla rek tax. Moom it Yàlla yëkkati ko, sàmm ko, aar ko, yëkkati télé bi ba mu yegg fa fa ñuy dégg télé ya ci ca kaw ci barke Alxuraan. Bu ko defee it nag ñuy sant ñi nga xamante ni noo teew ci jotaay bi. Ñu ngi fi gis ku mel ni suñu xarit Cheikh Ahmed Diaw, soldaaru Sëñ Mahamadou Lamine Cissé, ñaankan bu mag bi, moom teew na ci jotaay bi, ak ñëpp ñeneen ñi nga xamante ni ñëpp rek teew nañ fi. Sëñ Mamadou Fiq, sëñ Cheikh Ndiaye, ñi nga xam ne ñooy suñuy jëwriñ, ñoom ñu ngi leen di ñaanal sama borom wàccee ci ñoom barkeeb Alxuraan ak barkeeb ku xamale diine Yàlla ji. Yàlla sàmm leen it ñoom it, aar leen ba fa ñu yéenee yegg ñu yegg fa, te buñ mus a naagu mukk, buñ mus a yëg seen bopp it mukk. Lépp loo xamante ni nit a nga koy sàkku ci bërëb bi, Yàlla na la ko Yàlla defal gën ngaa rafet defalin. Lii wax dëgg Yàlla day lu sedd xol lool, ñu am ci mbégte lool, ndaxte ñi nga xamante ni ñoo xalaat li taxaw ko day daa doon ñoo xamante ni ay gone lañu. Yàlla mënoon na leen a xiir seen xel mu def ci leneen, mu def ci nag mbaax gi ak tawfeex gi ba noppi nag ñu ngi def yitte. Ku mel ne suñ maam Thierno Kane mii di ci sonn gudd, di ci sonn guddi ak bëccëg, di ci sonn suba ak ngoon, di ci yàq crédit ngir rek mu sotti.
Di ci yàq connexion wam, di ci yàq ay waxtoom ngir rek mu sotti. Moom ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal li mu ci sonn lépp, Yàlla na ko Yàlla def tiyaaba. Ak képp koo xamante ni mu ngi teew rek, ñuy jégalu bu baax a baax a baax a baax a baax ci jël micro yi di wax ngeen ñuy déglu. Day ne rek dañu ko jox te mënuñu koo gànt, moo tax ñu koy def rek, waaye doonut lu ñu rawee kenn. Ay dong la ñu woon ci daara ji, moom lañu doon ba tey, te boo liggéey it moom lañu fiy doon. Ñu ngi jégalu bu baax a baax a baax ci kàddu yi. Mel na ni waxtu waa ngi sori. Ñi xam le ne waxtaan wi ñu war a def, mel na ni kon suba ak ginnaaw suba waxtaan wi du am, mi nga amaat samedi ak jàmm. Samedi nag sëñ Moustapha Dieng moo war a def waxtaan wi. Sëñ Abdou Niang moo ko war a féete fii ma féete sëñ Abdou Laat. Sëñ Moustapha Dieng nag doon na ko mu xam, waxuma ci daara ji waaye ci réew mi, ci dëkk bi. Mu doon ku jàmbaare lool. Waxtaan woowee képp koo xamante ni Yàlla dogal na nga am jot.
Abdoulaye Ndiaye lay fekk Ndiaye.
Abdoulaye Ndiaye, waaw, maa ngi jégalu bu baax. Kon sëñ Abdoulaye Ndiaye lay feggool. Sëñ Abdoulaye Ndiaye moom it xam nañ ko ci bërëb bi bu baax, muy ku baax, ku yaatu, ku laabiir. Ñooy feggoo képp koo xamante nii daal Yàlla dogal na nga am jot mën koo teewee, boo ko teewee di nga fi jëree njariñ. Moussa Dieng Yàlla may na ko, am na xam-xam, am na fasaaxa, mën naa leeral li mu bëgg a wax ci làmmiñam. Képp koo xamante ni Yàlla dogal na nga mën caa teew, na nga ko teewee. Ñu ngi waxtaanee it wuute wi nga xamante ni mooy am ci biir néegu sëy yi. Mooy question bi ñu mujjee laaj Abdoulaye rek. Wuute yi nga xamante ni mi nga am ci biir néegu sëy yi doon wuute yoo xamante ni moom jamono ji daanaka nit ñi dañuy wax fukki seet yi la romb di leen booy wax na juróom-ñetti ñëpp dañuy wëññeekuwaat. Ana loola lan moo waral loolu? Ba noppi nag ñu bëgg caa teg nag lan mooy ay saafara li waral wuute gi ci bari ci néegu sëy ak lan mooy saafara yu wuute googu. Loolu lañu bëgg a waxtaan. Mu doon waxtaan boo xamante ni waxtaan bu ama ama am solo la. Képp koo xamante ni Yàlla dogal na nga mën koo teewe, na nga ko teewee. Ku Yàlla dogal it jotaay bi raw la, na nga fexe ba bu mu la raw ci internet bi. Boo tàppee Waar Wi TV rek, bu soobee Yàlla di nga ci seetaan lépp ba nga xamante ni na nga koy seetaanee sax, boo teewoon doo ko mën a seetaanee noonu. Bu ko defee ñuy wàccee foofu suñuy kàddu, jox suñuy jëwriñ ñu ñaan te ñaanal ñu it nag. Ñu nit wax dëgg Yàlla li ñu mën ren, bu déwénee ñu mën lu ko raw.
Sant rek. Ñu ngi jégaluwaat mbooloo mi, xam naa ne guddi na, waaye dañoo bëgg a sant ay quelques jëmm rek. Ku mel ni sëñ Maam Thierno Kane bi dañ koy sant bu baax, ci wax ne moom la Dramé wax, dama dégg ci sànq ci waxam mu ne day yàq ay waxtu, waaye dañ koy xamal ne ko maanaam waxtu moom lu borom xam-xam ne al waxtu huwal xayaa, mooy dund. Ndegam moom dundam bi mu ngi koy partagé ci loo xam ne luy jëriñ jullit ñëpp la. Man mi sama saa bi ku ne xam na ne buñ fi teewee moo tax waxtaan wi sax bu ñu ko defee moo tax. Kon loolu tamit dañ koy sant, di ko ñaanal sa borom dëgëral ko. Di ci sant tamit jëwriñ sëñ Mor Dramé mi nga xam ne ba ñuy tàmbali boobu day door a yegg si, ñu koy sant moom te sëñ daara, di ko ñaanal moom tamit barab ba la mu fa bëgg moo ko xam, Yàlla sa borom defal ko. Di sant tamit jëwriñ Ahmed Diaw, comme ni ko Isaay waxee, suñu xarit la, suñu lépp la, soldaaru Cheikh Mouhamadou Lamine Cissé, moom tamit ñu koy sant. Di sant waa si internet bi, di ñaan sa borom moom tamit yàggal leen fi, bàyyi leen ba seen télé bi luñ ci naan moo xam luñ bëgg ñoo ko xam, Yàlla sa borom defal leen ko. Di santaat suñu jëwriñ sëñ Cheikh Ndiaye ak sëñ Maam Fekki ak mbooleem ñu toog ci jotaay bi yëpp, di ñaan sa borom defal ñu jotaay ñu fe yàgg ko di ko teewee. Di wax ne daara ji moom lu dara wax la dañuy wax daara yi ñëpp la, waaye ñun moom kenn ëppale wu si. Kon ndax ñu wàccee ko kàddu rek, di sant borom daara ji, di ko ñaanal sa borom sàmm ko, aar ko, barke Cheikhul Khadim.
Sëñ imaam, bisimilah, defal ñaan. Amiin. Amiin, amiin.
Taamu leen Waarwi Production si lépp lu jëm si wàllu multimédia, audiovisuel, électronique. Mani ay techniciens yu xarañ si lépp lu ngeen bëgg comme service. Mbokk bi, da nga bëggoon entretien électronique, maanaam nga am jumtukaay mu yàqu, mu panne, nga bëgg ko rétablir, gaawal gaaw. Électronique, sonorisation, appareil bu mën a doon, boole kook dañuy def formation technique en audiovisuel. Waaw, mani Waarwi Production ak le PDG Bastila, lii mooy seen domaine. Ñu yàgg see wane seen ay preuve fii si mim réew. Bu ngeen bëgg te couverture médiatique, ngeen am cant, ngeen am màggal, ngeen am conférence de presse, séminaire, ngeen bëgg ko def en direct, ngeen bëgg également enregistrement en différé avec des sons de très bonne qualité ak image yu mucc ayib. Waaye yem ñu foofu de, bu ngeen di tourner clip wala sketch, lépp lu jëm si wàllu vidéo ak Location de sonorisation dernière génération, neex son bu leer. Waarwi Production ma nga ca Madiana Mbaria. Bu ngeen amee cassette bu ancien, bu yàgg, vidéo brique yu méngootul ak jamono ji, xarala yu bees yi, ngeen bëgg ko nag def audio, ngeen sotti ko def ko si clé USB, Waarwi Production moo ca mën ak le PDG Bastila. Da ngay woote gaaw si 77 571 74 10, ñu taxaw la si lépp loo itteewoo.